Maam Ali di amaat mbégte rek ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag ma toog ak ndaanaan boo xamante ne ni ma koy waxee dootuma ko présenté Sénégalais, muy suma frère Pawlish Mbaye. Ma amaat mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne aussi moo di actualité bu koor di jeex ak yenn actualité yi nga xamante ne jamono ji mi ngi xew ci réew mi. Laataa maa gën a wéyal, Maam Ali, ma bàyyi ko rek mu nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax di la bégg.
Waaw, asalaamaaleykum nag, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di leen baalu àq ci weer wi, di leen di kontaan ci ñoom, di am mbégte ci ñoom, di am yërmande ci ñoom, di leen fonk lool muy Sénégal, parce que sénégalais la. Abidjan, Toulon, Paris, Allemagne, Suisse, Burkina Faso, Zambie, Guinée équatoriale, Libye, fépp fu sénégalais nekk rek, Paris, Allemagne, fépp, Italie, fépp fu sénégalais nekk rek, maa lay jox loxo. Di leen nuyu bu wér a wér waaye. Maam Ale.
Maam Sall, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, waaye koor gee sax ba mënoo téye micro bi wala lan la lu xew?
Waaw, xam nga koor moom dafa nekk weer woo xam ne weeru dis la. Mais weer bu neex la. Weeru ngëneel la, weeru jàmm la. Loo ci def di nga ko defaat. Loo ci wax di nga ko waxaat. Weer woo xam ne weeru maandu la. Moo sama cër yëpp ay maandu, sama lépp ay maandu. Moo tax dama ci téye micro maandu, jàpp sama ñàmbur pour maandu. Koor du lu yomb. Da ngay toog 5 heures du matin ba timis doo lekk, loolu ko gën a métti. Bu ma ko sëriñ, sama sëriñ bu ma ko waxoon wala sëriñ wax ma ko, dootu ko dolli. Bu ma ko sëriñ waxoon, non, dootu ko dolli ci àdduna. Mais nag c'est dommage ba Yàllaa ñu ko wax.
Yàllaa ñu ko wax.
Waaw. Kon nag da koy continuer di woor, sant Yàlla.
Macha Allah, nañu continuer di woor, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Macha Allah, yaakaar naa ne loolu am na solo. Waaye Pawlish, tey ci li nga xamante ne moom laa bëgg a njëkk a dooree suma waxtaan ak yow, dafa nekk actualité démb ak tey. Bi nga duggee Sénégal lay wax, waaye amaat keneen ko dugg, coow li gën a bëri fee ca Jamra. Pawlish ak ci Jamra, Ahmed Cissé biir Jamra, mu jur polémique bu bëri. Naka nga gisee dugg Ahmed Cissé biir Jamra, mon frère?
Waaw, xam nga dama ciy kontaan. Kontaan bi mooy lan? Du Ahmed Cissé. Tey bu ñu wootee Jamra, nit ñi di ñëw, keneen ku fi mënta ñëw damay kontaan ci àddina. Ma ko ñaanal Yàlla mu ñëw ci jàmm, dal ci jàmm, nekk ci jàmm ak salaam. Parce que Jamra du caaxaan, Jamra du lu ndaw. Jamra mbiru diine la. Kon nit du ko caaxaanee. Man sama caaxaan yëpp Jamra bokku ci. Li may wax waxi dof yëpp Jamra bokku ci. Su ma demee ba sol bu Jamra, dem ci ñoom, damay correct. Su ma génnee ci li may def nekk Pawlish normal. Mais nekk Pawlish normal dinaa xam li may wax. Dëgg déggoo waxati ay waxi ay wax awra, déggoo waxati ko. Parce que Jamra laa bokk. Ahmed Cissé ñëw na, bokk na Jamra. Li muy liggéey ak Jamra, bu dee day bokk Jamra ci li muy liggéey, warta bokk Jamra.
Loolu la Sénégalais yëpp wax, ndax communication yi nga xamante ni daf koy faral di def yenn kàddu yu kenn ñemewul wax mu koy wax ba pare dugg bi Jamra.
Waaw, parce que xam nga damay wax, samay wax du neex. Parce que nit ku ñëw ci cadre ci Jamra muy diine, da ngay kontaan parce que diine la. Dama ciy mbégte, dama ciy kontaan trop trop trop. Mais li muy méngoo di jaay, xam nga man jaayu ma. Ma daw na wax ay waxi dof, ay lii ay sexe, yooyu yëpp dama ko bàyyi. Parce que li ma bokk, li ma Pa Matar jox la, muy carte Jamra. Cheikh Ahmed Cissé mi ngi ñëw Jamra, li muy jaay méngoo ak Jamra. Xanaa mu rafetal ko, te rafetal ko sax ak Jamra du méngoo.
Su gis kon dafa war a bax ci li mu nekk.
Non, Su ko bàyyee moom du lekk, su ko bàyyee du naan, parce que loolu lay ci lii lay teddee.
wala mu rafetal kàddu.
Ci li muy liggéey. Mais ak Jamra, est-ce que dina ànd ak Jamra?
Est-ce que dina
Parce que nit ku ne li tax ñu bëgg la say parole la. Bu dee parole bu bon la dina leen bëgg, bu dee parole bu ñaaw la say parole la. Mais li mu bëgg a def ak Jamra, est-ce que dina wute? Wala dafa ñëw pour Jamra? Wala dafa ñëw pour dugg ci Jamra? Pour lu mu wax Jamra du ko plainte, ak lu mu mënta def Jamra du ko plainte, parce que Jamra la bokk. Non, non. Mais parce que des fois day dugg ci benn boo xam ne da ciy duggee intelligent, da ciy duggee li mu wax danaan Jamra, waaye Jamra doxee noonu. Tey bu waxee lu bon, wax ci lu ñaaw, wax lu bon, man ma gis ko, su ma ko waxee Pa Matar wax ci dara, damay bàyyi Jamra.
Soo gisee mu def naka su dul noonu wala
Bu waxaatee wax yi mu doon wax kon dab. Pa Matar wax ko ci dara, damay bàyyi Jamra.
Lu tax?
Parce que damay xam ni kon Jamra seen liggéey doxuñu ko, seen liggéey defuñu ko. Parce que Pape Matar dafa nekk lu dul jubal ndaw yi. Pape Matar dafa nekk lu dul wax ci ndaw yi. Tey bu Cheikh Ahmed Cissé bokkee Jamra, yal na fi yàgg, yal na ko fi yàgg, yal na yàgg gën a bokk Jamra. Muy wax ay waxi awra, di wax waxi sexe yoo xam ne kon li muy doon méngoo. Kenn wax ko dara, damay quitté Jamra.
Kon da ngay xam ne jamono fu mu nekk nii amatul kubéer.
Déedéet, damay xam ne Jamra amatul kubéer. Parce que man su ma dugg Jamra, Pape Matar dégg na ci lu ne. Lu ne dégg na ko ci mu gëm ni Pawlish mi nit la te jullit la, war naa mën a bokk Jamra. Ami Cheikh Ahmed Cissé jullit la, war naa mën a bokk Jamra. Mais ci ay problème, est-ce que bokk, est-ce que problème, est-ce que loolu dugg na Jamra? Ahmed Cissé day wax lu ko neex, est-ce que loolu dugg na Jamra ak li muy jaay? Te ñaar moo am, su bàyyee li muy wax du kenn dootu jëndati, kenn ki dootu jarleeti. Ah, bu moom li ko arrangé mooy lan? Parce que àdduna la, xaay àdduna dafa neex. Mais ak li muy méngoo ak li muy wax.
Kon yow bu ñëwoon tàggu la wax ak yow, daa naan ko bul dem.
Ahmed Cissé? Non, man si xamaa lu may waxee mun naa ko bul dem, parce que diine moom kenn du wax diine ma naa la bul dem. Affaire diine la, mais li muy wax moom a jaaxal. Amaana man ni ma meloon loolu wax yu rëy, mais li muy sañ da wax amoo fit wax ko.
Waaw. Mais xëy na Jamra dina ko changer, ndax Jamra moom dañoo teg seen ay charte moom.
Waaw, dégg ko, man la Pa Matar laa ci waxtaan moom. Xam nga man li may wax dama ci waxtaan ak Pa Matar. Ne ko papa, man ko dugg naa Jamra, Ahmed Cissé dugg na Jamra. Tey ñun suñuy wax dafa xaw a doy waar. Fexe nga ba yedd ba ma génn, est-ce que di nga ni nga ma yedde di nga ko yedde Ahmed Cissé ba Ahmed Cissé bàyyi li muy wax ci internet bi, ay tamit li muy jaay ak li muy jaay ak Jamra bi dafa wute.
Wuute kay.
Ci li ne def na fi sotti wax ci diine, ñu jàpp ko ci loolu, mu wëlbati ko ñëwaat bokkaat Jamra, ñi ko jàpp mu wëlbati ko di bokkaat ci loolu. Est-ce que ñëw pour intelligent wala teg xel Pa Matar wala xelam, parce que dafa muus, dafa intelligent, c'est trop, wala xelam man kat lii may wax nii pour su ma ko waxee Jamra du ma mën a plainte wala Jamra du ma mën a dara. Non, nit da ngay bokk ñaar, da ngay bokk pour gëm ni lii may def dama ko bokk pour gëm ko, pour lii la, ndax dama koy bokk pour sauver sama bopp, dama koy bokk pour kar sama bopp, pour ëllëg lu ma def mu nekk nii. Pa Matar na intelligent parce que mag la, des fois lu bari da koy raw. Des fois internet rek du àddina, des fois lu bari da koy raw Pa Matar, des fois lu bari da koy te du comprendre. Des fois nit dugg Jamra ndax intelligent. Ba may ñëw Jamra da naan Pawlish intelligent ko tax. Non, dama doon ñëw pour bokk Jamra normal, pour une normal.
Yokk liggéey bi.
Yokk liggéey bi normal. Tey bu ci amee si sa bokkee muy ñaar ñaar ñoo xam ne ay waxal lañ, damay gën a faire, mais li muy def ak li muy jaay, est-ce que méngóo nag Jamra?
Ah, mais moom xëy na tamit pare na pour changer lépp.
Non, moom su bu changer, su defee benn sortie wax ci li mu doon waxee, man damay jël sama carte joxaat ko Pa Matar, bàyyi Jamra, kon nekk sama bopp di wax li ma neex.
Kon ba décision yi nga jël ferme na.
Non, tout question décision ferme, Sénégalais yoo ko jël, parce que mënoo taxaw ñu jàpp la ci affaire diine, ñu génn la ci ñi la jàpp, nga ñëw di wëlbatiku, loolu sax mun naam tuppi, mun naam ñëw bàyyi li nga doon def, ñëw xaw, mais tamit mënul bàyyi li mu def di continuer li mu doon def. Loolu mënul ne. Des fois nit ñëw ci intelligent pour ñu bañ laa jàpp ci li ngay wax, parce que xam nga Jamra daa am doole, comme plainte doo échec. Man maa ngi wax lu bon, xaaral ma profité am carte Jamra pour waxaat lu baax, pour waxaat lu bon lu ma ci def mi ngi cool. Déedéet, Jamra du noonu, parce que maa gën a maa mujjee ñëw Jamra, mais damaa xam ko, damaa commencé xam charte yi, parce que maa Pa Matar dañuy waxtaan. Des fois nit dugg Jamra pour intelligent ak xelam.
Kon daal yow dugg si bi daal, donte ne waxoo, waaye sa xel xaw na cee tey.
Sama xaw na ci tey, dafa tey.
Ah, sa xel dafa teey ci dugg si bi.
Dafa tey Normal, mais yow nag un jour viendra, bis ngi ñëw, nee na bàyyi na sortie mi def, dina dugg, dina def, dina génn def sortie. Te bu defee sortie, bu doon waxee loolu, man damay retiré sama Jamra, damay retiré sama carte, jox ko Pa Matar ba tey di wax li ma neex man.
Mais moom bu nekkee biir Jamra wax lu mu wax na ko sudul noonu, Pape Matar yëggu ko, yow nga yëg ko, da nga koy plainte wala da ngay ànd ak moom ci yoon wala da ngay toog si taal ko jàpp ne ñoo bokk kër gi?
Déedéet, dama ko def de, dama koy plainte de.
Ok.
Mooy yow, damay wax Pa Matar ne ko kii dégg nga, dama koy wax ne ko dégg nga li mu wax, bu ci waxul dara ba xam ne lii jaaxal na ma, ma bàyyi. Gisoon ni ñuy xasee Pa Matar, ku ñëw bokk Jamra.
Bëri na fan yi gars yi nga leen dal bu baax a baax a baax.
Ku ñëw bokk Jamra, parce que affaire diine la. Xam nga diine kenn du ñëw bokk ñu naan la no arrêté, mais ci kaw ni ngay bokkee la.
Tey pour yow, yan critère la ñu war a jëlee nit biir Jamra?
Mais parce que man bu doon critère day jëlee nit Jamra, kon man aw ma droit bokk Jamra. Parce que man avant ma bokk Jamra, wax yu bon laa la wax, affaire yooyu. Mais ba ma xamee ni Jamra la, damaa dindi wax yu bon di wax Pawlish normal. Man mun naa baali, mun naa takk sama jaar, mun naa def lépp. Mais ay parole loo xam ne Jamra bëgg ko, du ma ko waxati.
Parce que damaa bokk Jamra, parce que bu doon sax dama ko Jamra bëgg ko sax, mais moo dama ci rusee Pape Matar bi dégg lu ne li lu ñu wax ko ci mu ne Pawlish la. Moom it na jël matuwaay Cheikh Ahmed Cissé ni muy waxee, parce que ñoo bokk Jamra, ñooy liggéey. Te Ahmed Cissé bu naawee ci Jamra dafa naaw ci Jamra, ëppale wu ma Jamra, su ma ëppale Jamra ëpp ma man dañoo jël sama carte def ci Pawlish, jël sama photo def ko ci. Nga xam ne man maa ngi biir Jamra normal.
Yaa ngi biir Jamra normal.
Ëppale wu ma ko ci moom, sama ginnaaw lay topp rek, parce que c'est normal, maa ko fa jiitu. Mais parole yi lay wax.
Parole yi.
Waaw.
Waaw. Xam naa ni dina ko changer tey bu doon conseil booy partage ak moom rek.
Non.
Ci kàddu yi.
Man amul lu ma koy conseillé de, man dama koy wax pour Jamra. Man waxuma parce que ni mel
boo bokkee ak moom kër, nga bokk ak moom fi ngeen liggéey tamit, di nga ko conseiller wax ak
Parce que ni mu mel, man noonu laa mel, c'est-à-dire day wax wax yu ñaaw ba ma xamee ni wax bu ñaaw baaxul ci Jamra, dama ko dindi avancé. Te moom li muy wax wax bu ñaaw ci lay jaay. Damay ànd amaana tey bu su bàyyee wax yu ñaaw yi ma wax, est-ce que dina jarle pour diine? Am na ñu bari ñoo xam ne diine jarul leen ko de. Bañ am xaalis di bañ wax ñaaw, am na ñu bari diine jarul moom nag bu ko diine jaralee na bàyyi li muy wax, jaay ay fam normal, parce que àdduna loolu la.
Parce que àdduna noonu la. Macha Allah, moom Ali, parce que àdduna noonu la. Loolu aussi di lu ama am solo. Waaye démb ak tey dafa am beneen actualité boo xamante ne mi ngi daw ci internet bi, muy li may wax rek à chaque fois, naxaatekat yi dañoo bëri ci réew mi. Ñu gis benn photo xale bu jigéen boo xamante ni ñu ngi publier ay photom di wan daf feebar, di ñaan ndimbal, mais à la fin dem nañ ba xam ni moom mi dara jotu ko. Naka nga gisee arnaque yooyu noonu ci réseaux sociaux yi, Pawlish?
Moom xale bu jigéen bi moom moo feeñ le.
Maam Cheikh. Maam Sey, Maam Sey, waaw, Maam Sey la.
Moom moo feeñ le. Moom moo feeñ le. Moo fës le. Soo bëggee jël appartement, def ci clim, télé, cuisine, gaz bu mag, inde saaku ceeb, frigo, canette, corned-beef, yaourt, ginaar, yàpp, ay butéelu Kirène, Coca Cola.
Tàndarma kon ñu ngi ci koor.
Heineken, Roi de Baron, volet, nga bëgg koo dugg sa kër. Deux chambres salon, télé bi, néeg bi am télé, clim, chambre bi am télé, salle bi am télé ak clim. Beneen bi nga def say dàll, il faut mu fees. Xale yi lii, xale mu ni kuy liggéey weer sax mënul loolu.
Dëgg la de.
Bëgg nañ kut ak kut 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 doona bëgg a jël appartement pour satisfaire seen bopp. Te liggéeyoo, xëyoo, defoo lu baax, ci lu bon nga dëkk. Lii nii xale yi seeni pexe romb na lii. Xale tomb nañ moment boo xam ne pour mënoon jël seeni baaraam di ko jaay, di ko dagg pour jaay, pour satisfaire seen bopp. Or, iPhone 13, cheveux naturel, cheveux bëgg am ga kii bi essayé ko bëgg a jënd oto, ah téléphone fu génne nga kii ko te liggéey. Te xale góor yi ñoom li ñuy def loolu lañuy def. Xale góor yi ah seeni compte amatul 500 000. Dan lay nax may la 100 000 francs. Tëdd ba nga yàqu, boo amul chance ñu may la 25 000. Bu la ko mayee benn yoon, bu subaa du la ko mayee, da nga naan sama dof bàyyi ni weer bu jotee nga war a fay 250 000 te liggéeyu kii yo di nga tëdd tëdd ba sonn.
Yaa ngi wax xam-xam de.
Xale yi amatul benn xale bu amul pariatul bu xale bu yeewu 7 heures dem liggéeyi. Midi la ni yeewu, 1 heure, 15 heures jënd livreur indi la ko ceeb, te li di jënd 3000 la jar wala 7000 la jar, te liggéey ko, ñu livré la ko, fay livraison 2000, fay 7000, muy ñaata? 10 000 wala 9500. Nga fay jënd sa coca, jënd sa paquetu Marlboro, te yow liggéeyoo ko, chaque jour nga koy def ci at mi, loolu ñaata la?
C'est des millions.
Ba pare bëgg a fay weer, loolu ñaata la?
Bëri na trop.
Boo nekkee xale boo xam ne da ngay njur sa da ngaa bëri doom, sa doom bu feebaree école, nga xam ne koo xam ne mi ne ko xale boo xam ne yaaroo bëy, am nga juróomi doom, war a jël appartement, sa doom yi yaa ngi école bu luxe, te yow amoo fu luxe foo xam ne yaa ngi fay nekk, amoo xaalis, amoo dara. Loolu xale yi lu ñu mën a def pour jaay seen àddina, pour jaay seen gor? Kii moo feeñ de.
Moo feeñ la.
Xale yi ci appartement bi, est-ce que gisee ne ni ñu mel? Barke alxuraanu karim, xale bu jël appartement bi damay tiit, bëgg a dem Dubaï.
Waaw.
Bëgg a jënd sëfa, ñibbisiwaat paas bi, ku góor nax la, may la 500 000 wala 1 million nga jënd marchandise, mu tëddal ba sa àdduna yàqu, mu indiwaat la, nga ñëw nga foog ne loolu ay vie bu baax la. Xale yi dinañ gën a def kii li mu def nii, am na ñu ko gën a pire, moom moo feeñ lu ko gën a pire la muy def lii. Kii lan moo ko waral muy jaay ngoram? Li muy ñaan te moo ko dal te dalu ko, yal na ko dal. Waaw, li muy ñaan nii Li muy ñaan nii naan dafa feebar te dara dala ko, bëgg a arnaquer doomu aadama yi, bëgg a arnaquer nit ñi, naan dafa feebar. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd seen kër yi, feebar bay bëgg a dee. Amuñu moyen bi ñu defee lii, amuñu ku leen jël interview, ñu feebar, nga xam ne ba ban juddoo ba tey mënuñoo jug, ban juddoo ba tey mënuñoo saw. Naqar am feebar àddina. Yow nga bëgg a gàngat sa bopp ni da ngaa feebar te dara dalu la. Yal na la feebar boobu dal.
Est-ce que bu ko dalee nit ñi dinañ ko?
Kenn du ko dimbali, parce que léegi nag amul kenn amatul fiitu feebar. Jooy ko ci internet, dañ naan loolu amatul ci àddina. Te Sénégal yëpp yërmande ci àddina. Xoole kii la fois passée, kii paa bi tànkam kii yoon, ñëpp ko yërëm. Parce que nga xam ne kii dafa am naqar, dafa am feebar. Xale bi def sa sëfa, def sa rocc say tuñ, ñu jaare rocc say tuñ 10 000, nga ne faaj ta jàpp sa ñàmbur, ne faaj di wax di jooy, te jooy leen gën a yomb, jigéen la gën a. Pardon waaye maa ngi géex li ma lekk la, putain de merde.
Xanaa woor wala xëdd bi?
Waru gaale laay def des fois.
Ah, parfois da ngay añ après nga continuer.
Waru gaale, waaw.
Ah, kon tey añ nga sànq.
Man sama koor dafa neex, su ma teelee yeewu woor. Su ma teelee yeewu ndékki, su ma naajee yeewu woor, man sama koor moom.
Xanaa charte yooyu Jamra boole ko ci.
Nee na Jamra moom sama xamul sama koor ak sama yooyu. Koor moom yombul.
Yombul.
Ma teelee yeewu ndékki. Naajee yeewu ay 15, 4 heures, 6 heures.
Continue.
Kon ne woor.
Kon tey da nga teel a yeewu ni.
Maa teel a yeewu, moo tax ma lekk nii ba jeex ne sant Yàlla.
Continuer ci xale yi, loo def Yàlla baal na la.
Ok, léegi nag bëgg a def sa vie ci xale yu góor yi, te xale yu góor yi ñoom, xale yu góor yi daa xafet, ñoom amatuñ ñoom déjà.
Yoratuñ, yoratuñ.
Ñi fi nekk ñëpp doon baatare, da ngaa mës a gis léegi xale, da ngaa gis xale yi ba góor yi baatare de, ñoom ñëpp jàpp nañ leen. Tëj nañ leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ay sàcc lañ woon, ñi ay crocodile lañ woon, ay sàcc, ñi baaxuñu, ay lu ne jàpp nañ, ay kër jàmbur la doon jaay. Lu li dëkk bi nit ñoo commencé intelligent, ñoo commencé yeewu, da ko ci liggéeyu da ngay perte. Wala ku ci dencu da ngay perte. Man li ma jàppee nii, wax waxi dof yi nii, du ma ko bàyyi de.
Waaw, ndax yaa ngi ciy tedd.
Maa ngi ci am lépp ci àddina.
Te kenn yebu la.
Kenn yebu ma. Maa ngi ci Yàlla gi ma ci suturaal de. Aw ma place, aw ma liggéey, mais lii may def mooy sama liggéey de. Bala maa def publicité da nga may fay.
Waaw.
Interview yéen rek doon fay, mais keneen ku ñëw damay fay.
Waaw, ñun yaa ñu fay moom, am problème.
Amul benn problème. Isee ko man Yàlla maa yéen ñoo liggéey, parce que da ngeen may utiliser, waaye boo jàppee yéen utiliser, yéen nax seen bopp, dañuy utiliser te rek. Isee ko man àdduna moo toll foofu.
Moo toll foofu.
Lii xale yi bëgg a jël lépp te ak ma suul xale yi bu dee ci gën a xasaw te duñ sangu, xam luy problème, ñoom dinañ jooy jooy, xale yi duñ sangu.
Duñ sangu.
Barke xale bu jël appartement, boo xoolee dusam day wow ak ma suul sama nday cigarette nana kii président fi kese mbalit loolu.
Pare?
Président bi.
Li loolu.
Ñoom seen président fi seen i mbalit la. Nana lu xasaw lu bon méga cigarette jeex na ba pare ngeen bàyyi seen yaay woon ginnaaw seen yaay te booloo mbalitu xale bu ci jël appartement, boo xoolee sa àdduna day tukki. Barke al bu amul jëkkër. Boo xoolee seen appartement, seen mbalit day bàyyi àdduna cigarette. Li fa am cigarette. Président fi nana. Duñu xamuñu ñoom duñ bëgguñu ovule, duñ def ovule, jeex li avec ça ba pare di am infection normale, infection secondaire di ko am normal. Seen mbalit yi, mbalitu xale bu jigéen bu jël appartement bu amul jëkkër gën a salte ci àddina, parce que duñ sangu, seeni pokotaan guus na ba pare. Avec ça nga bëgg a fay appartement 250 000, war a fayal sa doom, sa yaay bu feebaree des fois doo ko faj, sa far bu xiifee nga jënd ko dibi, dafa nga am far bu ñàkk jom, bébé s'il te plaît dibi, nga jënd ko dibi mu baiser tëdd jàpp ñaam borom. Avec ça nga foog ni yow sa àdduna dina baax. Nooy amee àdduna bu baax yow?
Wallaay du baax.
Bëgg a fay appartement.
Jigul góor asuma ak jigéen.
Bëgg a fay te xale yi jigéen ñi tàmm nañ benn kii lobi, tàmm nañ benn slogan boo xam ne benn slogan lañ tàmm ci àdduna. Bébé livreur, Heineken, Baron, Roi de Paquetu Marlboro, benn volet matra métti nii suuf, seen slogan loolu la.
Jeex.
Ballon, Heineken, livreur, paquetu Marlboro, mu suus metti nii, jeex na.
Mi ngi ko amee, ñu ngi ci jàmm.
Solo seen slogan bu gën a nekk ci àdduna.
Mais ak korité gii ñu jëm, ku wax korité tamit, wax dëgg fa Yàlla, sa xel dina dem ci ñi nga xamante ne xale jigéen ñi, ndax à chaque fois ñu bëri dañ leen di tiital ci événement.
Loolu lépp même lobby la. Xale yi jigéen ñi ñoo war a mën a am jom, bàyyi xale góor yu ñàkk jom yi.
Te wut
Xale góor yi liggéeyatuñu, defatuñ dara, sàcc, baiser, jeex na. Boo amee jël boo xam ne la dalay yombalal lépp ci àdduna, boo ñëwee mu defal la reer, nga reer ba suur, nga tëdd nelaw, yeewoo ne mbott. Te xamoo xale yi may xoola jigéen ñi léegi nin jeex, xale yaa ngi jeex tàkk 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 tàkk.
Ak ma dégg xale, da ngay gis xale bu am 10 ans mel na ko am 20 ans, mel na ko am 60 ans, parce que li ñuy tëdd dafa bari. Ba pare war a fay seen kër yi, na xale jigéen ñi yeewu, na xale jigéen ñi muus, ba pare bëgg cee def lu bon, volé, baiser, tux, trap, métti nii, war a fay appartement, stress boobu xale dina ko attan ci àddina am. Xale bu jigéen bi mu génn, am na yeneen yu génn ko de, yeneen dina génn. Am leen ngor. Ngeen dem seen kër yaay, toog seen kër yaay yi. Yaay yaa ngi dee, mbaa yaa ngi dee, te kenn du te des fois nga génn sa yaay dee, te xale amul benn xale bu jigéen bu sa yaay, bu sa waajur dee sa kanam, da nga ko gis amatul fenn.
Seen appartement lañ leen di fekk.
Dal allo allo Fatou, sama papa gaañu na. Yow mi ne yow mi ñaaw yaay toog sa kër. Defaral sa papa nga foog ne ko di nga ko raw. Boo doon jël di jëndal sa papa ordonnance 24 heures 24, di ko jëndal ordonnance, di ko def te dëkkoo sa kër papa, mu gaañ sa ginnaaw, amul sens. Papa dafa bëgg bu sukuraat gis doomam. Yaay dafa bëgg bu sukuraat gis doomam, gis njabootam. Lan moo gën a métti? Sa njaboot tas, sa njaboot tas, nga feebar ci même kër. Amoo 4 heures du matin malaise dal la. Amoo ku la dimbali. Sa yaay attanu ko. Des fois nga am papa joo xam ne moo raw oto dara, day diis. Nga am yaay joo xam ne day tuuti, nga bëgg ko yéen ba yóbbu hôpital. Am na papa yoo xam ne bu ne mbàtt, bu ni ñuy toll, bu ne mbàtt pour machine wala ko te yëkkatiwu leen ndax ni ñuy toll la. Malaise dal ko guddi, yow sa yaay tuuti ndeysaan, mu war a yëkkati sa papa yóbbu hôpital, amul kenn. Nga am doom ju ndaw, nga am ñoom ñu am doom ju ndaw, amuñu kenn ku la yëkkati, day dee par force. Léegi boo xëyee suba, ana sa yaay? Ñu woo sa yaay, allo sa Khadija, sa papa gaañu na. Lan moo gën a métti loo ci àdduna? Papa amul sax nit sax buy dee dina gis ay njabootam. Xale jigéen yëpp seen papa seen ginnaaw lay dee wala seen yaay yi, ndax ay appartement. Lan mooy appartement? Bëgg a dëkk Pikine, bëgg a ñëw fii jël appartement Yoff, loolu day métti ci yow. Bëgg a dëkk Yëmbal, bëgg a ñëw après, ñëpp nag ci benn vision lañ am ci àddina, muy dëkk Baye Laay bi, xam naa ne am na bayre, ñëpp Yoff lañuy dëkkee.
Yoff, Nord Foire,
ñëpp Yoff, yëpp Yoff, Nord Foire, Ouest Foire, te yebuñu Almadi. Almadi c'est rare. Yoff, Nord Foire la xale yi dëkkee, te xale yi dëkk Yoff, Nord Foire, dëkk bi dëkk bu sell, dëkku diine la. Ku ci def lu bon doo am barke bi. Ku ci def lu bon dëkk bi, barke yonent bi doo barke bi. Pour nga def lu bon dëkk bi nga xam ne bàyyi lay dafa rand loo ñëpp dëkk, nga bëgg cee def lu bon, bëgg am barke, doo am ci àddina. Boo defee lu bon dal lay seetaan ba lu doo ci am lu baax. Boo ñibbi feebar nga ñibbi waale, wala nga ñibbi freedom, wala nga ñibbi taab, wala nga sa, wala nga ñibbee lu bon a bon. Xale yi dañ intelligent, bàyyi fi nu vision Yoff, Almadi, cité Macky Faye, cité góor gi. Mais bu la suñu borom mayee ci ñàkk, da ngay xam ci lii nga ñàkkee.
Belle vie bi ñu bëgg imposer seen bopp te yeggaguñ fa.
Na xale jigéen ñi xam ne ay jigéen lañ. Góor mën a wuti sax ñëw indi yaayam. Mais nga nekk jigéen, nga nekk xale bu taal te dute.
Mais fi jamono toll, Pawlish, fan lañ mën a amee jabar ju baax?
Xanaa nga takk sa rak bi nga bokk ndey ak baay, wala nga takk sa mag bi nga bokk ndey ak baay. Mais ku ci takk keneen, wala des fois nga gis xale boo xam ne suñu borom suturaal na ko, toog na ci wetu ndeyam, xale boo xam ne réglé na, xam ne li mu bëgg, boo ko takkee nga xam ne xam am nga takk xale bu jigéen nga réglé. Xale bu jigéen bu réglé bareetul de, ay six personnes lañ. Sama rak, sama gel.
Sama mag.
Sama mag wóoruma xam rek na.
Ah, may wóoruma sa rakk ndax rek la dañ waxtaan.
Sama rakku yaay, sama rakku papa. Mais am na xale yu jigéen yu bari. Non, da ngay des fois da ngay takk nag risqué, da ngay takk nii rek ne kii ngay takk xam naa ni baaxul, mais da ngay risqué rek.
Risqué.
Da nga may risqué mooy, mais jamono bu ñu toogee bay toll risqué, nga xam ne àdduna tukki ne te bay takk jabar di risqué. Ana bay doon yàqantoon am jabar, mais kii yàqantoon am jabar parce que kii ngay takk risque la. Des fois nga takk giwin. Da nga takk lesbienne.
Waaw.
Des fois nga takk xale boo xam ne bant ko gën lu moom ci àdduna am bant. Xam nga des fois ñu satisfaire ba ay bant, ay kudd luus, ay mbatto, ay bitéelu sucha, ay carotte, ay ñambi. Te xale bu maytu, xale bu jigéen bu bëgg, xale bu jigéen ñi léegi jël appartement, maytu ma ñuy seetaan internet bi wala ku bëgg a dem marché. Maytu ma xale bu jigéen bëgg marché. Du jënd supame, supame mën a dugg da ay carotte bu dijj. Mayu xale bu jigéen bu ko jënd. Ku man su ma xoolee, su ma duggee kër gis carotte bu dijj, sama xel day tey.
Concombre.
Concombre, ñambi ju dijj ji. Ay la xale jigéen lay am nañu bon. Nañu bon nag lay am nañu bon. Moo tax dama leen di yee chaque fois, man dama leen xasuma leen, mais dama yee pour Sénégalais yi xam. Dama leen di yee, waxuma pour vaccin kenn, mais na nit ñi xam ni àdduna ni àdduna jeexagul de, nit ñay jeex, mais àdduna da nga gis àdduna tukki yow. Àdduna du tukki.
Ku dee sa àdduna tukki.
Ku dee sa àdduna tukki, àdduna du tukkeegul. Am na ñeneen ñu jur, am na ñeneen ñu juwagul, àdduna am na ñeneen ñëwagul, àdduna tukki. Yàlla dafa bëgg àdduna bi di dox, moom muy kontaan, nit ñi xam ne sama ndaw yaa ngi nekk ci àddina, kon àdduna tukkeegul, am na ñeneen ñoo xam ne suñu borom ñu ngi leen defal.
Keroog dégg naa benn waay mu ne ma ñun de bu ñu amul sens dëgg dëgg dëgg, Bu ñuy am jabar, jabaru deuxième mai la ñuy am. Comprendre ma wax ci.
Yow mi deuxième mai nga, man mi deuxième mai la, ay deuxième mai, ñëpp ay deuxième mai lañ parce que verso.
Ankay, waaw, xam dara ci.
Xam nga la naa dañuy waxtaan, man logique laay wax. Ñëpp ay deuxième mai la, ay deuxième mai moom ci fay jaay.
Kan mooy deuxième mai ma?
Cinquième mai moom Ali moom 14 mai la, moo gën a caga ñëpp. Mën nga nekk am deuxième mai sax, mais deuxième mai bu baax. Bu réglé bu yàgg.
Mais premier mai daal amatul ci réew mi.
Premier déggoo ma ne bu fas nekkoon léegi dama lay dimbali. Tey ma wax la ah, tey ma wax la uqa, tey wax la alxuraan. Tey wax la téere. Tey nga xam ni ñi jàng xamuñu jàng. Xanaa xaw ma dama fay dell ak diine.
Yow yaa jàng, ñoom ñoo jàngul.
Dama fay dell ak diine. Xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Qul a'udhu bi nas malikin nas waxuma ayatul kursi. Mais da la wax li leer. Tey bu fas tëddoon, xam nga fas bu amee méttitu biir.
Waaw.
Waaye dëkk bi.
Waaw, ca jamono démb.
Bu amoon méttitu biir.
Yaa ngi wax ci démb.
Fas wi tëdd te fas wu tëdd.
Waaw.
Fas wu tëdd. Waaye Matar, dañuy wax da ngay wàññi say voix wala nga génn li may liggéey, sa liggéey du ma la ko yàqal. Matar Mbaye, da ngay coupé nag, s'il te plaît. Li may liggéey Matar. Bu leen ko caaxaanee te ci daal lay dundal. Nii may def.
Kon yaa leen yor.
Waaw, bu leen ko caaxaanee.
Acca ñu dem ci fas ba, ñëwaatal ci démb.
Yaay comprendre? Démb damay wax tey àddina. Tey su fas bu fas. Su méttitu biiram, bu amee méttitu biir.
Du musaana am méttitu Ma waaw.
moom ay déglu li parce que yi daa am solo. Fas bu amee méttitu biir di wéqu ci àll wi. Barke alxuraan ko ak lu biir taññi, lu mu am méttitu biir ci àddinaam. Bu ko xale bu jigéen verger, bu ko xale bu jigéen bu Bu ko jéggee danaan bëxër ñëpp.
vierge. Gis na daan nañ seetaan vidéo yooyu.
Day daw. Day jóg.
Jigéen ju mësta mooy.
Jigéen ju mës a mooy.
Nga leeral la.
Gisoo fa, gisoo boo demee ay Technopole, ay Seras, ay Malika, fas yaa ngi dee rek. Ay Yoof, ay Tilleen, ay Sandaga, fas yaa ngi génn, ay Almadi, fas yaa ngi dee rek. Dama la fa passé, dama bàyyi ba ñëw gis benn fas ci mooy ci rond point Almadi bi.
Waaw.
Barke ala weeru koor gi, billahi wallahi, ci rond point Almadi bi. Ndeysaan, kooku dafa jooy. Ma ne ko loo jooy? Man damaa xam ne kii day dee.
Borom fas bi.
Borom fas bi.
Oh.
Bof, ma ne ko mu ne ma sëñ bi, ma ne ko séeréer, mu ne ma sëñ bi saa fas fii day dee. Ma ne ko du dee. Mu ne ma, ma ne ko dara, mu ne ma day dee. Ma ne ko moom lii da koy dal, mais bu ko dalee dëkk ba, bu ko dalee dëkk ba, bu sama rakk bi bu ko jéggee rek day jóg. Ma ne ko lii daal, mu ne parce que sama rakk bi moo xamul góor. Ma ne ko kon kii day dee. Ma ne ko kii day dee. Almadi ci rond point Almadi bi kaccaa bi. Fas bi tarax yi ne daal, borom fas bi yëkkati loxo. Mu ne ko lan la? Nit ñi di ko jàpp, fas bi ne dee du jóg. Fas bi ne dee, nit ñi di ko jàpp, fas borom fas bi.
Dimbali woo ko sax, jéem a woo xale jigéen ñi.
Waaye doo xaaral ma ñëw rek.
Ñëwal.
Ma wax fas bi di làq seen ma Abdoulaye. Ma ko ba kii day dee. Ma ne ko bu ma sa fas bi fi mu daanoo baaxul, day dee. Ma ne ko day dee. Mu ne bu doon tukkaar wala kaba, non, fas bi day jóg. Wala ndorong, fas bi day jóg. Ma ne ko nag bu ma day dee. Séeréer bi di jooy. Ma ne ko bu ma day dee. Ma ne ko ah. Ma ne ko lu ko yëkkati? Mu ma ko jikko xale bu xamul góor. Ma ne ko kon day gën a dee. Ma ne ko kii day dee, deewaat, deewaat. Léegi nag xam nga ndeysaan moo tax am na am na ñu am yërmande. Ñu arrêté taxi, arrêté taxi, xale jigéen ñi, oto yi rafet yi. Léegi ñu duñu wax xale bu jigéen bi lii ak lii da koy dal, ku fedde ko kii, parce que doo wax kenn loolu.
Danaa ko ñëwal ak tëb.
Waaw, ma ne ko ngir yàlla ñëw, fas bi takk nañ tànk yi. Fas yi, xale bu jigéen bi tëb, fas bi xulli bëri muy laa dax kii moom day dee. Xam nga al barke alxuraan, Almadi gépp, Almadi gépp laa xale yi. Ku jéggi fas bi gën a xulli bët bi.
Laa ilaaha illallah.
Xam ne xale yi jigéen ñi vert vert amatul. Vert léegi. Xale yi di tëb rek, ku ñëw tëb, ku ñëw tëb. Xale boo xam ne nee na nii na wees wees la, pardon, ci kafal ci kii français ni ñu waxee kii. Cheval, c'est qu'est-ce qu'il va faire? Ñu ne ko parce que man ma xale bi. Ma ne ko waxal olof, mu ne non, s'il te plaît. Xam nga xale yi wees wees dañuy triste pour ci cheval parce que tu vends dans mon ventre, tu vends. Ma ne ko bu dee yow kii dafa méttitu biir.
Mën nga koo dimbali.
Mën nga koo dimbali. Mu oui, xam nga ñu leer mu ne oui, mu ne qu'est-ce que tu vas faire? Ma ne ko ita tu vas sauter ci la cheval. Mu ne ma pas souci suma ay dàllam.
Dafa sote fas bi rek, fas bi fi la deewee normal. Ma ne ko yaa yow yaa tegal fas bi dee.
Waly, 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 gis nga de loolu.
Xoola fas wi dee.
La ilaha illallah.
Nga xam ne àddina. Nga xam ne àddina. Ku fi indi sa yéen ñi ndëkk nekk dëkk ba bëgg a liggéey. Ku fi indi sa fas, jàppal ni bu amee métti biir day dee.
Nga yaakaaree ko ci xale jigéen ñi, kon du jub.
La ilaha illallah, di daw day dee.
Waly, Waly, jërëjëf. Xam naa su ma ko daggul léegi sama émission dina ko yàq, wala ma naan ndox man léegi yàq sama koor gi. Jërëjëf, waaye di kontaan bu baax a baax a baax rek ci dalal ko aussi Mame Ali, di profité di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Serigne Mor Thiam, borom Mbacke Bawol multi service. Ah, ñi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko kontaane, ndax it moom nit la koo xamante ne nit ku baax la, kuy topp Sénégal Buzz 221. Ba taxit bëgg nañ képp koo xamante ne bëgg nga lépp loo xamante ne rek matériel la, lu ci mel ni téléphone, ordinateur, demal nga seeti ko moom Serigne Mor Thiam, borom Mbacke Bawol
Te li ma gën a neex, li ma gën a neex, li ma gën a neex, fas yi ba muy génn àddina, dafa tombé Kova Macky Sall.
Yaay.
Macky am yërmande. Macky Sall am yërmande. Fas fi mi ngi tàllee ko parce que ndaw si ko jéggi, fas fi dafa gën a dee. Xam nga dafa am dee ak gaañu ak moor. Fas fi dafa dee, gaañu, moor, gën a dee, mu tombé Kova Macky Sall. Macky Sall seet waa Kova Macky Sall seete nank. Macky am yërmande waaye.
Macky ko yow li nga wax ni lépp yaa ko fekkee.
Di ñu Macky laaj question fex le cheval, ñu ne ko xale bu amul verge, xale bu verge day dee. Macky reetaan. Waaw, reetaan. Yow àndal fas wi. Fas wi puus. Étudiants yi fa nekkoon di ko tàccu nan ko bourse yi, bourse yi, bourse yi, bourse yi. Barke Alxuraan, xale yi, étudiants yi naan benn bourse tardé. Ci la mëkki. Xam nga étudiant boo demoon yow romb nga woon xale étudiants yi ci seen fii nu mu doon mel. Ay xeer.
Weex tàll.
Dana weex tàll, ñu mel ne kër gu toj. Xale yi, étudiants yi di ko gërëm naan ko Macky Sall yaa na nga fi yàgg, yaa tax bu si benn bourse tardeetul, benn bourse amatul retard. Léegi yaay étudiants yi ñu ngi nekk ci benn bien-être, ñu ngi am jàmm parce que seen bourse yi leen yaakaar, seen lekk yi léegi nekkatul lekk yu bon. Xoola koor gi, ay meew, ay étudiant néegam boo dugg am na ay meew, ay yaaw. Étudiant li mu gën a bëgg ay xeer lu ne muy Macky Sall da leen civilisé ba civilisé ay xeer, nga xam ne kon xeex doolu amati ak moo tax ku ne président liggéeyul yaa yàq sa àddina.
Ci di loolu dinaa ci dugg aussi ci social yi nga xamante ne da nga koy def tamit di ko nëpp. Fan yi dégg naa yaa ngi yóbbu ay ndogu fële ci université.
Waaw, parce que xam lu waral loolu. Xam nga université ay moment dañu doon yërëmoon parce que seen bourse da doon tardé. Moo tax nit bu loolu def naa ko daawaati géej. Affaire da doon tardé. Léegi bourse bi tardé, étudiant boo ni da nga am étudiant ñu ñëw di leen dimbali. Koo wax ñu ne la étudiant yi laay ay iPhone 13 lañ yor. iPhone 14, parce que seen bourse yi tardé tul. Moo tax Macky Sall gi liggéey, ku ne Macky Sall liggéey day nax sa bopp. Sénégalais yi nanu yeewu te billaay wallahi dama koy waxaat encore une fois. Bu ñàkkee fayda ba Macky Sall romb ñu, dinañ toog jooy barke alxuraanu karim. Te man xam naa ne bu Macky Sall wàccee, billaay wallahi, bu dee du ma nekk ak mu nekk du ma jël nekk nationalité, def nationalité Paris, Yàlla bëgg seen rasulaay.
Waaye li nga def waaye.
Ak ma suul sama ndey, parce que dëkk bi day metti. Après damaa xam ne day metti, damaa xam ne Sénégal day metti, mais Macky Sall gi defar pont yi, Macky Sall gi du nit ñaa ngi am jàmm. Mais yéen ma léegi Macky yéen lu mu leen def?
Mais nit ñi nee nañ lekkuñu si dund gi daa cher.
Am na nit ñoo xam ne biiru, am na nit ñoo xam ne biiru ko la ko jigéen loon yor, suural leen yombut. Am na nit ñoo xam ne biiru ko la ko jigéen loon yor, suural leen yombul. Suñu borom moo xotti seen biir def ko ni mel. Am na ñu naan suuruñu, Yàlla moo programme seen biir, suural leen du yomb. Macky nag am na ñoo xam ne bu leen ebool camion ceeb dugal leen ko seen biir, dugal leen seen biir, xoolal xoolal, dugal leen ko seen biir, du suur ci àddina. Am na ñoo xam ay biiru baadal loon yor.
Xanaa daa am koy gaaruwaale.
Non ga non non non, du baadal. Am na ñoo xam ay biiru baadal. Pam Ali, am na nit ñoo xam ne biiru baadal loon yor, du suur. Nga solo leen ay ceeb, defal leen ay ceeb yu bari, duñ suur. Macky Sall li muy def mi ngi ceeb baa ngi tranquille, yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi tranquille. Suñ te suñu borom mayewul ñëpp, Yàlla mayewul ñëpp. Yow des fois nga toll nii, ma toll nii, may suur te doo suur. Loolu du Macky Sall laaj ko ci c'est droit de Dieu. Yàlla mooy xool ci biir def ko lu ko neex. Des fois ngay lekk téeméeri lekk te doo suur. Ceeb bi ak lu mu seer seer, lu mu kii, am na ñoo xam ne suural leen yombul. Kun ne Macky Sall liggéeyul, waxoo lu am. Macky Sall gi liggéey te barke Seydou Sénégalais intelligent leen di woote. Benn slogan moo am ci àddina.
Muy lan?
Benn slogan moo am ci réew mi, dëkk bi léegi: ku dee sooy ajuraat.
Waaw.
Dem lay xeexi wuy si ne ma sànni leen xeer yi. Slogan boobu moom ci àddina. Te Macky Sall xam slogan loolu la. Point yi rafet na.
Étudiants yi na seen bourse yi yomb. Na pont yi rafet, na train yi rafet, na métro yi rafet, na bus yi rafet. Slogan mooy slogan Macky Sall. Kon kuy def slogan xeex ak kii, loolu du am sens. Na nit ñi, man farlu ma kenn, am naa droit nag sama carte bi Macky la koy sàtte, parce que nag président da lay jig te damaa jig te damaa xam ne xale laa, mais damaa gis luy jooy loo xam ne am dina xale dëkk bi daa metti. Xale bu liggéeyu dëkk bi day metti ci yow. Mënoo génn ci université tey am liggéey, mënta ne. Mënoo génn ci place liggéeykaay tey am liggéey, mënta ne ci àddina. Mënoo pare liggéey tey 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 am liggéey, mënta ne. Mënoo bàyyi jàng léegi rek am liggéey, mënta ne. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def ci àddina. Des fois nit liggéey ba génn àddina te du am juróomi dërëm. Des fois nit def dara, suñu borom suturaal ko. Yàlla mooy xool li ko léegi bu la jël lépp def ko président. Président mi ngi liggéey. Ne nit ñi intelligent xam ne Macky Sall yàqul fawut. Macky Sall gi def li ko war, Macky Sall gi liggéey. Encore une fois mi ngi liggéey. Te xoolal ñu nekk impôt domaine. Des fois nit xas Macky Sall te impôt domaine liggéey te Macky Sall la koy fay. Des fois nit wax ci nit loo xam ne te yow ci nguur Macky Sall ci ngay teddee. Nit ñi bu leen nax, ñun nañ sauver suñu bopp, pas ñu sauver ay président naan ti. Des fois bu ñu wàccee Macky Sall, lii ñëw gën a pire ci ñun. Kon nañ xam ne kii ñu am président bu ñu am président bu correct la, président bu baax la, président bu yërëm doomu aadama yi. Na nit ñi intelligent xam ne président du caaxaan.
Mais booy wax si président da ngay énervé.
Parce que damaa xam ne ni mi ngi liggéey, xale la, mais xam naa ne Macky Sall ngi liggéey. Xool embouteillage amatul fenn. Nit ñi xool ndogu, heure ndogu bu la fekkoon ci yoon bi 5 heures du matin fa la lay fekk. Mais léegi da ngay dëkk baa ngi tranquille, lamp yaa ngi leen nañ. Xool àdduna bi mi ngi àdduna baa ngi neex, àdduna baa ngi neex, mais ngeen ni àdduna warta neex. Léegi nag Macky Sall bu amul sens du yéen a Macky Sall de, yéen a Yàlla la. Te nag lii ku ci génn àddina xeex ak sa réew naan ay xeex ak te du affaire diine, ku ci génn àdduna safar nga jëm far force. Barke alxuraanu karim. Nit def la wax la nga koy xeexal di xeex ci moom lu ñaaw. Boo dee ngay génn àdduna parce que loolu xaru la.
Mais est-ce que yow li Sénégalais tax ñuy xeex xam nga ko carrément?
Xam naa tax ñuy xeex. Ceeb bi, pétrole bi, bourse yi.
Bëgg faju mënoo faju.
Ba fii ku feebar bu amul xaalis doo faju. Muy àdduna bépp la nag.
Mais ak li Sénégal am nag, loolu nag war na mën a yomb Sénégal.
Nu mu yombee Sénégal? Nu mu yombee Sénégal?
Mais tamit faju war na fi mën a yomb tamit ba nit bu feebaree wala mu nekk ci cas urgence boo xamante ne bu yeggee war nañ ko mën a lijjanti ba pare soog ko laaj xaalis.
Boo demee Asama nit ñi feebar te nit ñi du leen gis, nit ñi du leen yónnee. Kon Sénégal ku feebar nit ñi ñooy wax ku feebar hôpital dina la faj ak xel mu dal. Loolu ku feebar des fois Macky Sall tëdd néeg du xam dara. Des fois ñeneen ñi tëdd néeg du xam dara. Mais ñi def loolu sax ñoom ay sénégalais lañ ñi ñoom. Hôpital lay liggéey de. Loolu yéen a docteur yi la. Du Macky Sall. Macky Sall bu neexoon Macky Sall lay faj. Nga ñëw Macky Sall fajal bu neexee nga kaas. Mais Macky Sall fajul fajaanoo. Ñi ni ñoo koy ñoo bon. Kii ñi nekk hôpital wa war a faj ki feebar naan ko xaaral. Ñoo koy ñoom la. Mais du Macky Sall ci lu ñëw ngeen ni Macky Sall. Yow des fois ali billaay wallaay man li ma nekk médecin, Macky Sall tëdd néegam di nelaw nga ñu ci feer faj ne ma da ngaa bëgg a faju. Man la déedéet nga dee. Kan moo la rey? Kan moo la rey?
Yàlla moo ma rey. Waaye aussi tamit xëy na milliards yi ñu war a jël def ko ci hôpital bi, bu ñu ko fa defoon tamit amaana bakkan yooyu noonu mën nañoo rëcc wala nit ñi feebar ñu mën nañ leen a faj.
Hôpital yi amul piqûre, amul piqûre, amul perfusion, amul lalu tranquille. Bàyyi leen loolu. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def. Dëkk bu ne muy fonctionné. Dëkk mooy dox. Am na boo demee dëkk àll ya ay pajaas la. Fii nga ñëw fi ay kii hôpital yi moo def nii ak nii ak nii. Hôpital bu hygiène ici, hôpital bu rafet, hôpital bu ñaaw. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def. Loolu yëpp ngeen ne Macky Sall, Macky Sall fajul, du fajul fajaandool moom des fois day feebar ñu faj ko. Bàyyi lu ñëm ngeen ni Macky Sall la te maa ngi sonn. Ñu avancé, ñu bàyyi kàddu Macky Sall wax ci leen.
Ñu bàyyi cadre Macky Sall. Mais nag xam naa ni loolu am na solo tuuti parce que moom it moom jamono ji buy wax ci président day nerveux, xol bi day tàng te day ñaq rek, mais amul problème. Bàyyi ma génn foofu noonu ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi, tëjee ak yow nag li nga xamante ne nag jamono ji képp kuy Faramareen nag yaa ngi koy waaj bu baax a baax a baax, muy le Dôme de Paris bi nga xamante ne Wally Seck jàpp na ko le 3 juin. Ndax ngeen koy waaj yéen Faramareen?
Dama ciy kontaan, di ci am mbégte, di ci am contentement képp kuy Faramareen. Ñu xam ne benn la, ñun ñëpp benn lañ. Su Wally dama mel ni muy doon Paris, képp ku ci mënta dem yal na nga dem. Képp ku ci mës a dem yal na nga dem.
Amiin.
Lii suñu fierté la ñun ñëpp. Du nekk suñu fierté grand, suñu fierté koo xam ne da koy jàppale, suñu fierté koo xam ne da koy day ànd ak moom te Yàlla rek tax, di ci ndokkeel koo xam ne xam bëggul dara ci moom. Di ci ndokkeel koo xam ne ginnaaw Yàlla tey. Ginnaaw Yàlla tey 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 Bu neexee moom jàpp na ci. Ginnaaw Yàlla tey bu naqaree moom loxoom ngi ci, waaye dafa jàpp muy neex, mu jàpp muy naqari, mu jàpp muy loo, muy jàpp muy léew, muy sunu grand ki ñu jiital. Muy lenn, xam nga nit tamit boo nekkee ci équipe dañuy laajte président bi, anam président équipe bi. Bu équipe bi jëlee ko da ngay daw ci président bi si bile ci moom. Di ñaanal ki tax li am, ki tax ñu def lii. Muy Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro.
Njiit la boo xam ne dafa mel ne nekkul njiit. Yoonam nekkul ci dara, gisul dara, xoolul dara, di ko neex muy jàppale Wally te Yàlla rek tax. Fa man ñu yéene ma jàmm to du ma la yéene jàmm doo avancé mukk.
Doo dem.
Nañu yéenante jàmm muy ci muy Wally mu yéene ñu jàmm. Ñu itam ci dee la ko yéene jàmm, ñu yéene ko jàmm, muy ñaari jàmm. Di ñaanal sunu grand mu Ndiaga Euro. Tey bu ma soo gisee ma insisté si Ndiaga, damaa xam ne liggéeykat nga. Parce que lépp fii la ma fekk. Ban koy sos, ban koy commencé. Ndawul Ndiaga onkul jooyul waxul. Lépp ku ko ñor waalee ko ñor. Amaan na mu ne ko ci bañ a fekk. Nit di def ak nit te Yàlla tax, seen ci alal, seen ci dara. Nu Wally avancé la bëgg ci àddunaam.
Ndeysaan.
Nu Wally amee ndam te bu amee ndam ndamam la. Bu Wally bu daanoo Ndiaga Euro la, bu yéegee Ndiaga Euro la, bu avancé Ndiaga Euro la. Parce que nag moo nekk ci ginnaaw, moo koy jiital. Des fois nit jiital nit di ko fa xasal. Des fois nit jiital nit du xam gëddam. Des fois nit jiital nit du xam mooy kan. Mais àdduna nag tollul foofu. Nit da ngay jiital nit xam ne kii moo la jiital, kii mooy sa njiit. Te ñun noonu lañu àndee. Ñun noonu lañ ko ne dem, waaye noonu la ànd ak Ndiaga Euro ak leneen ak leneen. Àdduna bi nanu ñaanante ñun ñëpp am jàmm. Te ñun ñuy ànd suñu biir. Nanu ñaanante jàmm am ci àddina. Man de su may ñaan damay ñaanal suñu njiit mooy kan? Mooy Ndiaga Euro, parce que moo jiite Ramdan. Man bokkuma Ramdan.
Bokkoo Ramdan.
Fayeekuma Ramdan. Tëgguma Ramdan. Man Wally sama xarit. Tey mosuma jël salaire Ramdan ne Pawlish kat fay na la ci kii turu Ramdan. Su may tukki dama ànd ak Ramdan, waaye laay àndal. Nanu yéeneente jàmm ñun ñëpp suñu biir. Te xam ne suñu borom Wally Yàllaa ko jiital. Lii nii mu jublu nii. Ak lii mu dem nii, suñu borom da ko ci suturaal. Te Yàlla xol lay fay, te Yàlla da ko fay lii mu jëm te day am.
Waaw, amoo leen.
Ci kaw bu ñu amee day nekkee ci jàmm, yéene ñun ñëpp jàmm. Nan yéene te jàmm ñun ñëpp, nan yéene te jàmm ñun ñëpp.
Am nga yaakaar ne bu ngeen demee ak yenn artiste du daw?
Daw.
Waaw.
Ah, loolu waaw, am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne bu la yóbbu day daw de. Dogo day daw.
Kan ci?
Dogo.
Kii Dogo? Xaali may Dogo.
Non, Dogo. Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke day daw.
Baa li nga def nag.
Damay wax ñiy daw moom, damay daw, Cheikh Mbacke day daw. Am day Cheikh Mbacke day daw. Dogo day daw. Paco du daw sax, mais dina fa yàgg. Man moom romb naa daw, du ma dawati parce que.
Yow moom États-Unis ngay dawee.
Waaw, mi ngi mel ne Paris léegi dafa dama ko jàppee Pikine Khombole. Waaw, daw moom romb na ma.
Romb nga ko.
Essayé ko bu yóbbu Aba men day daw. Jaari loolu lay reefam ci àdduna Paris day daw. F Samb ay kayitam dafa yàqu woon ba mënatu demati fenn, waale boo yóbboo day daw. Ah. Marie Ndiaye Fa Demba. Moom bu aéroport lay gën a dawee. Ngeen dem di ngeen dëkk parce que fii da ci fii dañoo sonn seen fii ñuy fii dañ fee sonn, dañuy daw ñoom ñëpp. Yaa ngi comprendre? Ah, est-ce que comprendre? Kon nanu ñaanal àdduna am jàmm, waaye am jàmm, Sénégal am jàmm, parce que lii ñu jublu ci li sama nekkul ci moom. Xoole lii nu dëndoon, yaa na ko suñu bopp suturaal. Yaa na ci Yàlla jàmm am, yaa na ci am jàmm, Sénégal am jàmm, nit ñi am jàmm. Te ni ku ñu yóbbu bul daw. Waaw. Europe jarul daw. Leen laa mënul mën a promettre waaye loo xam ne ak keneen ku ma yóbbu ci àddina, muy benn musicien ku ma yóbbu États-Unis wala Apple wala sa neem, man damay daw.
Da ngay daw.
Man moom ku ma yóbbu États-Unis moom ngay jaay xol bu rafet wala ngay jaay CC di jaay bëgg gi ma ba naan police dépassé na daw dépassé ma, ku ma yóbbu war sa neem fuck you war sa neem, man damay daw. Wax xappan koo fa yóbbu, man sama rêve foofu la ci àddina. Man sama rêve foofu la ci àddina. Koo fa yóbbu man damay di daw.
Di daw.
Man koo fa yóbbu man damay daw.
Di daw.
Te nag ñu am benn affaire bu am ci àddina boo xam ne dañ koy am ci waxtaanee ko waxi nit. Waxi àddina lu may wax nag, xam naa ni nag waxi nag dama li ma leen wax, xam naa ni li leen jaaxal loolu émission bi dama ci waxaale li sama soxla. Bu la neexee ñu dagg ko ba beneen émission ñu waxaale ko. Ah, pas moom Ali.
Ñu dagg ko ba beneen émission. Ma li ma bëgg a wax dafa am sens trop te mën nañ koo dagg bu la neexee suba ñu eggale ko waat. Wasalaam.
Lan nga bëgg wax? May naa la ko nga wax ko.
Non, bàyyil, bàyyil.
Yàlla jërëjëf Mame Ali, ni rek lañ ko dalalee woon suñu frère moom Pawlish Mbaye. Waaye aussi comme ni ma ko waxee rek, di gërëmaat bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moo di Serigne Mor Thiam, borom Mbacke Bawol multi service. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di koy gërëm. Mi ngi nekkee fee nga xamante ne moo di Ouest Foire. Ni rek lañu ko dalalee woon mbokk yi, di kontaan.